Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës tey mooy ñaareelu bés dialogue national bi ñeel wàllum justice. Am na ay commission ak sous commission yu ñu taxawal. Waxtaan yu yaatu yooyu nag buntu la ngir ñu wax ci ñenn ñoo xam ne seq nañu liggéey bi, muy greffier yi, ñuy wax ci seeni jafe-jafe. Ci kanam tuuti lay doon, incha Allah. Mu mel ni yokkute amul ci njëgub ceeb bi, rawatina riz brisé non parfumé. Mu di ay kàddu yu tukki ci ki jiite service régional du commerce bu Dakar, ay kàddu yoo xam ne nag importateur bu ceeb bi di Moustapha Tall mi ngi koy dëggal. Ba tey ci xibaar yi, parc des gros ruminants, muy fi nga xam ne foofu la ñuy yaree lu ci mel ni ay nag fële ca Diamaguène Sicap Mbao. Ñii di sàmmkat yi, ñoom ba léegi ñuy wëy ni ànduñu benn yoon ci ñu tabax fa benn complexe ci biir daral bi, ndax dañoo jàpp ni am na ay njeexital yu mu mën a am ci tabaski bi ñu dëgmal. Wàllum tàggat yaram, Fédération sénégalaise bu football moom am yaakaar ni dinañ jëfandikoo laata saison 2024 2025 bi di jeex stade Demba Diop bi ñu taw door liggéey bi benn at ci ginnaaw ba léegi. Président fédération bi, maître Augustin Senghor, demoon foofu xooli ji ko. Mi ngi sàkku itam ci entrepreneur yi ñu baral liggéey bi, waaye tamit état bi mu def kem kàttanam ba lépp luy gàllankoor ñaareelu pàccu chantier yooyu le ñu tàmbali ko. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak ñaareelu fan tey jile waxtaan bu yaa bi ñu jagleel wàllum yoon ak lépp luñ ci war a jooyanti. Am na ay commission yu mag yoo xamante ni taxawal nañ ci, ñoom ñëpp ñu fas yéenee xalaat ñu ko seq ci lan la ñu war a soppi ci wàllum yoon ak i tamit nan lañ ko gën a mën a defee mu méngoo ak jamono. Am na ay sous commission ci commission yooyu léegi kii di professeur Babacar Gueye, xam ngeen ni moom la ñu dénk liggéey boobu yëpp, mu war koo ceytu, mu ànd ci ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo ko seq. Waxtaan yooyu le ñu ubbi kon ni ki démb, ñëpp ñu seq wàllum yoon ñu ngi ci, lu ci mel ni waa greffier yi. Ci loolu sax la ñuy taxaw tey jëlee ci seenub liggéey. Ñoom Cheikh Diop ak Diafara Ba daje nañoo kenn ci ñoom nga xam ne muy wax seen i jafe-jafe, lu ci mel ni statut greffier ak li ñu jàpp ni dañ leen a wegut. Reportage.
Moom mi le maître Mamadou Diouf lay wuyoo, nekk ndaw loo xamante ni ma nga fekk baax diwaan bu Fatick, nekk ab auxiliaire de la justice sénégalaise, di dikkaat ci li nga xam ne moom moo di métier.
Alors, greffier mooy fonctionnaire boo xam ne il faut mu jaar université, am fa licence, 3 at université, ñu formé ko 2 at centre de formation judiciaire, maanaam fu ñuy tàggatee magistrat yi, mu nekk fii ci wetu École nationale d'administration. Bu paree formation, dañ koy affecté ci cours et tribunaux yi. Mu nekk koo xam ne day ñëw jàppale magistrat bi ci liggéeyam, moo koy seedal, moo koy authentifier dogal bu muy jël. Donc mu nekk fonctionnaire boo xam ne par concours la koy doon, donc c'est du mérite te mënul ñàkk également ci jugement.
Greffier saa su ne moom mooy toog ci càmmoñu ki nga xam ne moom moo di juge bi. Ñoom ñi le mu ne suñoo wuute fa nga xam ne fa la ñuy àttee. Toge bi nga xam ne dañu koy sol am itam ak wuute ci bi nga xam ne moom la avocat bi wala boog magistrat bi di sol.
Boo seetloo, greffier ak magistrat ay fonctionnaire la ñu déjà. Ñooñu, pour distinguer leen ak avocat yi, ñoom profession libérale, examen barreau la ñuy def, profession libérale la ñuy exercer. Mais toge wala robe greffier, boo ko xoolee day ñuul comme ni nga ko gisee, mais day am rabat bu weex fii. Loolu mooy caractéristique yi. Bu fekkee magistrat la, noonu lay mel, mais day am fii épitoge luy lang fii ngay gis. Avocat yi aussi am nañ ko.
Greffier nekk ki nga xam ne moom la justiciable bi di waxal ku njëkk bu demee ci kanamu yoon, donte seen ak liggéey am na solo, bëri na ci ay jafe-jafe yu ñu jànkonteel.
Jafe-jafe yi, boo ko seetloo, li ci njëkk mooy jafe-jafe ci wàllu statut. Xam nga ñun tey, comme ni ma ko waxee, depuis 2019 changé nañ hiérarchie, mais mise en œuvre pour ñu appliquer ko, jëfee ko, mooy problème bi. Nguur bi fi jógee mu ngi ci doon jéem, mais dafa yeex. Moo tax am nañ yaakaar ci ñu bees ñi ñëw, ñu fexe question boobu ñu dépassé ko, mën a dem ci leneen, parce que aussi greffier mënul ñàkk ci justice, te bu condition yi muy liggéeyee matul aussi, yaakaar naa justice mooy sooxe. Te li ñuy recherché surtout jamono actualité bi mooy li jëmal justice kanam.
Ci assise de la justice yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal, bëri na itam ci loo xamante ni daal nañ koy teg ngir daal di saafaraal yenn ci seen i ay jafe-jafe.
Li ñu xaar ci assise yi bokk na ci li ma la wax léegi, mooy ñu fexe ba suñu statut bi ñu jël ko en compte.
Fexe changement hiérarchie bi, ñun ñooy xool modalité yu ñu koy defee, mais nañ ko def nit ñi mën a avancer. C'est valable aussi pour les agents, ñu insérer leen ci loolu. Beneen aspect bi mooy ñu fexe ba ko li ñuy woowee greffier ad hoc Sénégal, ñu dindi ko.
Greffier yi fii ci réew bu Sénégal, seen ak lim taxu koo bari, daanaka yées nañu li nga xam ne moom moo di limuk 500. Tax na itam la ñuy sàkkoo moom moo di ñu daal di dollu lim gi, bu ko defee wàllug yoon ci mim réew gën a bar.
Jërëjëf Cheikh Diop. Député bi di Amy Ndiaye Gniby moom nag teg na ci table président Assemblée nationale proposition de loi ngir ñu criminaliser homosexualité. Moom mi bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nag nee na mi ngi déposé dossier boobu le 27 mai ba léegi, maanaam altine bi ñu weesu. Ñu wax ci wàllum dund askan wi ak ceeb bu sew bi non parfumé, mu mel ni amul benn yokkute. Mu di ay kàddu yu tukkee ci chef service régional du commerce fii ci Ndakaaru. Moom nag kàddu yooyu la importateur bu ceeb bi di Moustapha Tall mi ngi koy dëggal. Mu jàpp ni dafa rare variété ceeb boobu le xaj na loolu moo waral ñenn ñi jàpp ni njëg gi dafa yokk. Reportage Fatou Bintou Konté, Mohamed Dieng.
Ceeb bi nga xam ne Sénégalais yi moom la ñuy gën a utiliser, mu di ceeb bu sew bi nag, jamono ji dañ ne dafa yokk ci marché bi. Dara amu ci. Chef service régional du commerce moom moo ñu ko xamal, di ñu wax xamal sax ni teg ci lii nga xam ne moom la ñuy wax ceeb boobee nag dafa xaw sax di wàññeeku ci marché bi la.
380 000 francs la, 85 000 francs la jaroon la tonne, matul sax weer. Boo demoon tey ci ñi nga xam ne ñoo yor importateur yooyu di nga xam ni loolu lay jar. Loolu boo ko seetloo ci jamono jii may wax ak yow nii, tonne bi mu ngi ci diggante 360 ba 370 000. Kon wàññeeku lañ ci gis boo xam ne wàññeeku bi xaj na demeewut noonu trop, waaye nag yokk moom amu fi ci ceeb bi nga xam ne mooy le riz brisé ordinaire non parfumé.
Mu di nag ay kàddu yoo xam ne importateur de riz Moustapha Tall xamal nañu ne loolu dëgg la, ndax jamono ji dañuy wax ni ceeb bi dafa xaw a manqué ci marché bi. Waaw an naam, wante nag bu ñu jëmee ci wàllu yokk, yokkuwul.
Actuellement bi nga xam ne mooy bi ci état bi wax ni moom lay subventionné dafa amul, mooy riz brisé 100 % boobu moo manqué, te boobu la ñuy subventionné. Yeneen yi nga xam ne parfumé ak riz américain ak riz entier ak yeneen ceeb yi bokku ci. Léegi nag ki nga xam ne day importé riz parfumé, bu ko neexee yokk, bu ko neexee wàññi kooku, parce que yoonu état nekku ci. Dafa manqué parce que subvention bi moom la, moom lañ dul fay à temps. Bu ñu la fayul nag, amel la, yow doo sawar pour indi ceeb boo xam ne da nga koy jaay pare di topp comme sama 433 millions yi ma amel.
Industriel bi jàpp ne sax nag dafa jot nguur gi xoolaat secteur bi nga xam ne dañ ko libéraliser boobu ba tey, te ku nekk di def la ka neex.
Libéralisation bon moo indi lépp. Mënoon nañ libéraliser sax, maanaam privatiser lañ koy mën a wax, mu jógee ci loxo état dem ci loxo privé. Loolu mooy libéralisation. Privatisation la mën ko wax sax la, mais libéralisation moom mooy sànni ku njëkk jël. Mais privatisation la war a def, mu jógee ci loxo état dem ci loxo privé.
Marché du riz nag jamono ji dafa nekk ci jamono joo xam ne dafa am ay fluctuation. Importateurs yi nga xam ne sax ñoom ñooy yëngu ci wàllum ceeb bi, fi mu toll nii maîtriser wuñu ko.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq, ay jafe-jafe ci parc des gros ruminants bu jàmm gën si Cap Mbao ba ca Pikine, muy fi ñuy jaayee lu ci mel ni ay nag, ndax benn complexe boo xam ne ñu ngi koy tabax ci biir daral boobule ba léegi sàmmkat ya fa nekk ànduñu ci. Naam, tàmbali nañ liggéey bi 8 weer ci ginnaaw ba tey. Ñoom sàmmkat yooyu ne seenub espace dafay wàññeeku, ñu ragal sax mu am ay njeexital ci tabaski bi. Taïba Ndiaye la ñuy dem ci département bu Tivaouane. Foofule forage ba daanaka dafay faral di panne. Bu Kër Malle nag nga xam ne lu toll ci 14 village lañ ci fas yéene branché. Ndaw yi ak chef de village yi dañoo lànk ne bu ñu dénk liggéey boobule Aquatech, ndax ay jafe-jafe yu ñu jàpp ni mën na la koo jural société bi. Moom itamit am na ay leeral yu mu ci indi. Reportage Cheikh Anta Diop say latia.
Juróom-ñetti dëkk yu bokk ci commune bu Taïba Ndiaye ñoo génnoon dajale chef de village yeeg notable yi fii ci penc mi ngir ne seen forage bii de nañ leen ko bàyyil, bëgguñu Aquatech di ko yoraat.
Nga xam ni waa Mbora nan def, dañ leen a dàq, ñu jóge fa, ñu seereel seen bopp. Waa Taïba Ndiaye gi nga xamante ni ñoom itam instant yi ñoom ñoo fa nekk, ñi ngi dund jafe-jafe yu méttee métti ak mboolem village yi nga xam ne moom moo leen wër. Ñun nag loolu moom lañ gis, moo tax ñu ni Aquatech fa suñu yéene liggéey ak moom. Aquatech dugg ci moom xaru la, te ñun xalaatuñ dugg ci Aquatech.
Ñoom sax ñu ngi ciy sàkku nag kilifa yi, rawatina jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu ndox mi, mu saytu mbir mi, indi ci ay saafara.
Kon ñu ngi ciy interpellé ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifay réew mi, maanaam tàmbalee ko ci ministre bi Cheikh Tidiane ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi ñëpp, ñu xam ne Aquatech ñun mën na noo demal suñu bopp. Loobu 15 at ñi ngi yor suñu forage di ko seereel suñu bopp. Nan nu bàyyi ñu continuer way seereel suñu bopp. Loolu moom la ñu sàkku ci suñu kilifa ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yilif sous-préfet ak monsieur le maire.
Ñu ngi leen wax ni huit villages, loolu moom la ñu xaar ci ñoom. Lépp ci dossiers yi nga xam ne ñu ngi koy traité ci jafe-jafe askan wi, bokk na ci jafe-jafe ndox te Aquatech la. Kon loolu moom loo xamante ni ñëpp xam nañ ko la. Juróom-ñett dëkk yi nga xam ne ñi ngi fii ci Taïba Ndiaye, loolu moom la ñu xaar ci Cheikh Tidiane Dièye. Loxo Aquatech ñu bàyyi nu ak suñu bopp ñu doxal.
Ansou Ñambali mi nga xamante ne moom mooy directeur bu Aquatech, bi ñu jokkook moom, nee na mbir mi de da ko jële kaw, ndaxte ñiy yuuxu naan Aquatech na fi jóge, géré wuñu forage bi nekk Minam. Dafa fekk ne comité de gestion bi ko yoroon dañoo am arrière facture 35 millions, mënatuñoo dem, tax yeneen ndaw jóg ngir ñu jox leen forage bi. Nee na loolee moo waral coow li.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu dem ba diwaanu Ndar, wax ci yenn ci ay liggéeykat yu FERA, di Fonds d'entretien routier autonome. Ñoom dañoo mer bay futtu, ndax lu ëpp 700 ci ñoom nee nañu toog nañu 4 weer laaluñu salaire, ñenn ñi sax ba 6 weer. Ñu amal ab benn doxu ñaxtu ngir kilifa yi mën leen a dégg. Ousseynou Diop, Habib Seck ca diwaanu Ndar.
Ñoom ñi nga xamante ni ay liggéeykatu FERA lañ, tey jii dañu génn ci mbedd bi, mer ba futtu.
Suñu xaalis nañ ñu ko fay immédiatement, amul neexal, amul demal maa ngi ñëw.
Ci seen i kàddu, ñii toog nañ 4 weer jotuñu salaire, ña ca des juróom-benn daal di joxoñ baaraamu tuuma Fonds d'entretien routier autonome, jàpp ni jafe-jafe ba ñuy dund ñoo ko waral.
Ndax ñun sonn nanu, sonn nanu fu sonn yem. Nan ñu dimbale te Yàlla tax, ndax ay responsable de famille ñoo ci nekk. Fi mu nekk nii, daw nanu dawu góor, daw nanu dawu jigéen, dañu sonn. Jigéen ñi ngay gis nii ay borom jom lanu. Suñu càmmiñ yi bàyyi seen ay kër, bàyyi seen ay soxna, amuñu luñ leen laay liggéey ba weer dee nga tàllal loxo.
Ñoom liggéeykat yu ni mel nee nañu duñu toog benn yoon di xaar, ndaxte Tabaski bi jot na. Ñu ngay dànkaafu kilifa yi, di xamle ni 700 ci doomu aadama jamono ji la ñoo nekk ci jafe-jafe.
Ñëwal Jomaay, yaa ni woon jub jubal, ci loolu lañ lay xaar, xaaruñu la ci leneen. Li ngeen ñu digoon moo tax ñu ñëw tey jii taxaw di wax suñu xaalis nañ ko génnee immédiatement, parce que Tabaski bi jot na. Jigéen ñaa ngi nii, amuñu xar, amuñu pomme de terre, amuñu greffage, amuñu dara. Ku ne xam na ni Ndar dañoo fonk Tabaski. Nañ ñu fay suñu xaalis bala ñuy ñëw jaale si fii plus de 700 personnes.
Tey jii nag ñoom liggéeykatu FERA yi dañu génn ci mbedd mi, ñu ngay ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu yëy yàbbi ci mbir ma, ndaxte gis na ni bu fekkee ni loolee amoon, ñu ci bari ci ñoom ren jile duñu Tabaski.
Ñu dellu si waat ci Jàmm Gën Sicap Mbao ak sàmmkat yi nekk ca parc gros ruminants yi foofule, ne d'accord ñu ci benn complexe bu ñu nar a tabax foofule, ndax liñ leen cëralee ñu war faa yar seenub jur, muy ay xar wala ay nag, dafay gën a néew, te ñeen nañ boo moytul mu am ay njeexital ci Tabaski bi. Abdou Dia bokk ci mbootaayu éleveurs yi, ci micro Abdoulaye Anna.
Benn soi-disant promoteur moo ko occupé, te site bi c'est normalisé uniquement pour opération Tabaski. Sàmm yi, borom xare yi, ñu leen site bi di baaree, amuñ ci confiance parce que sàcc yi dañ fay lax ba pare, ay mool ñoo fa nekk, dañuy jël mool yi mën leen agressé. Site bi pour ay jaay xar la. Léegi nag ñu ngi woote autorité étatique yi ñu jël si seeni mesures, ndaxte bu noonu loolu site bi du am xar, parce que kenn du gis site bi, gis foofu sécurité bi mu manqué foofu, ngay indi foofu sa alal muy yàqu si kaw rien. Dañoo bëgg nag ministre de l'élevage bi ak le premier ministre ak monsieur le maire, préfet bi. Ñun saa yu ñu ko jooytoo day mel ni day sakk ay noppam si li ñuy jooytu. Dafa xaw mel ni daal dafa am fu mu faree. Ñun ñooy mujjee nekk si ay tuuxi duuna, te ñun li ñuy wax, boo ñëwee taw si site bi dañ koy gis carrément, mu nekk loo xam ne werante amu si. Kon nag ñu ngi woo autorités yi, surtout le ministre de l'élevage, ndaxte bëgg nañu ñu réussir ci organisation bi, te xam nañ site bi bu baax, mën nañ see taxaw, mais dañ leen a génne si mbir mi ba pare ñu def fa loo xam ne day indi ay tuuxi duuna. Ñu ngi leen di woo wallu avant heure bi di jot, ndaxte ñu ngi waaj a tardé.
Université Alioune Diop ba ca Bambey, liggéeykat yi ak kilifa yi ñoom nag dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu xàccandoo dóorandoo. Moo tax am na benn formation, maanaam ñu leen di tàggat ci wàllum dialogue social, ñu miinal seen bopp waxtaan. Loolu lépp nag mi ngi am ci teewaayu ministère du Travail. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ñoo ñu teewal ca diwaanu Bambey.
Diggante liggéeykat yi ak ñi leen di liggéeyloo du yomb di neex yenn saay. Université Alioune Diop bu Bambey jot na cee jaar.
Gëj nañu fi dégg quand même ay situation yu ñuy indi ci ay grève ak yooyu. Ñu koy sant Yàlla bu baax, di ñaan aussi mu jëm kanam. Lu toll ni université nag wax yëpp dafa rëy, bëri ay acteurs yi nga xamante ne ñoo ciy intervenir. À côté même du personnel, am na yeneen prestataires yuy nekk ci université bi ak yooyu, donc du lu yomb gérer. Voilà, dans le passé ay tolof tolof yu ndaw daan na am, moo tax tam ñu teel a jël matuwaay yi.
Fi mu toll nii nag ci université Alioune Diop bu Bambey, ñëpp am nañ jàmm, liggéeykat ak employeur yi ñu ngi déggoo, wante nag pour loolu wéy, il faut ñu former ku ci ne mu xam fu muy tegi tànkam.
Ci cadre plan national de renforcement du dialogue social, ñu ñëw fii former suñuy dirigeants yi en management et leadership, ñu mën a gën a mën a Jiite université bi ci anam bu gën a rafet.
Ministère du travail nee na lii de lu rafet la te war nañ ko def fu ne.
Ñu xool nan lañ leen di jàppale ci wàllum relation négociation collective, ñu mën a waxtaan, di mën a déggoo, di xam si yan wàll la ñuy tegee waxtaan boobu, te xam tamit nan la ñuy def pour que climat social diggante bi mën a ratax.
Formation bi ñuy def ci dialogue social ci 3 fan yi, teew nañ fa ñi directeur centraux yi, directeur d'UFR yi, syndicat yi ak ñeneen.
Ñu wax ci xeex wàllum contrebande ak ñàkk kaaraange ci diggante frontières yi. Gendarmerie ak douane ñoom ñoo boole seeni doole fële ca bët gànnaaru réew mi. Ay bés ginnaaw ba directeur général bu douane jaaree foofule, subdivision bi nga xam ne moom moo ëmb Louga, Saint-Louis ak Matam amal nañu 3 fan yoo xam ne ay patrouille lañ doon amal ci diwaan yu gën a sori ci Île à Morphil. Colonel Ousmane Kane moom mooy directeur subdivision bi, ay kàddoom ci micro ab Ali Mandel Niang ak El Hadj Li.
Sécurisation, maanaam di indi kaaraange ak de xeex lépp luy contrebande ak fraude. Loolu di suñu liggéey ñun ak gendarmerie. Gendarmerie moo yor kaaraange gi, gendarmerie ak police ñoo yor kaaraange gi, mais ci biir dëkk yi gendarmerie la. Et donc ñun xeex drogue moo drogue ak lépp luy contrebande moo ñu tax jóg. Liggéey boobu nag, bu ñu koy def lëkkaloo ko ak police wala ak gendarmerie wala ak armée wala eaux et forêts, force de défense, fu muntu doon, mooy ëpp njëriñ, mooy ëpp sécurité, mooy gën a dal xel ñëpp. Ndax tey su askan bi gisee police, douane wala gendarmerie, douane di ànd, day dal seen xel. Ndax ñun ñëpp suñu mbëbët mooy aar dëkk bi, ñun aar koom-koom bi, gendarmerie aar dëkk bi, armée naka noonu. Donc tey suñu liggéey moo ñu indi fii 3 fan yi. Ci gàttal, liggéey bi permettre nañu ñu def ay saisie, jàpp ay marchandises, permettre nañu tamit ñu dem jóge population yi, wax ak seen njiit, ay maire, ay chef de village, waxtaan ak ñoom, wax leen wala fàttaliku leen lan mooy njëriñu douane ak gendarmerie, que ñun tépp lépp lu ñu def tey pour askan wi la. Donc suñu njiit yi loolu la ñu jox comme instruction, ni ñu taxawal askan bi, ñoom lañ fi nekkal pour aar seen kaaraange, pour aar leen, yokk seen kaaraange, aar aussi koom-koomu dëkk bi ak ku nekk situation sanitaire koom-koom. Loolu moo doon suñu liggéey. Donc 3 fan yi gendarmerie ak douane ñu lëkkaloo def liggéey bu mucc ayib boo xam ne askan bi ñëpp ci kontaan.
Ñu jàll ci wàllum wér-gi-yaram. Xibaar yi amaana yéen a ngi koy gis altine ba tey, mu di ay cas ci VIH sida fii ci réew mi nag dañoo nemmeeku ni dafa wàññeeku, ndax ñu ngi jógee ci 5000 cas yu bees at wu jot, ñëw ba ci 900 bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Ndour, moom moo jiite division bi ñu dénk mu xeex jàngoro yi sida ak IST, muy jàngoro yi nga xam ne ci sëy lañ koy amee ca ministère de la Santé. Lenn nag loo xam ne moom soppeekul benn yoon mooy borom ñaari tur yi ak ñiy jaay seen bopp, daanaka ñoom la jàngoro bi gën a sonal. Booy xool Sénégal, am nañu 39,000 nit yuy dund ak jàngoro yi sida boobule. Kàddu yooyu ñu ngi ko yëkkati ci benn atelier bu ñu doon amal fële ca Petite Côte bi ci wàll woowu. Cheikh Tidiane Ndour ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Affaire feebaru sida moom, boo seetee carte monde bi, cas yi ci ëpp Afrique subsaharienne la nekk. Ça veut dire que plus de 60, boo jëlee 10 malade ci àdduna bi, juróom-ñaari Afrique subsaharienne la. Pour dire que daal problème bi fa la gën a méttee. Mais boo seetee Sénégal, maa ngi ko doon wax léegi ne épidémie bi daal dafa concentré, dafa am ñoo xam dafa leen yàpp. Boo jëlee population générale bi, maanaam boo jëlee, di nga jël 200 sénégalais pour mun a am benn cas positif. Alors que boo jëlee ay sénégalais yoo xam ne dañ bokk ci nga xam ne góor ñi see góor wala jigéen ñi jaay seen bopp, daanaka boo jëlee 200 di nga ci am lu ëpp 30. Pour dire que épidémie bi dafa la ñuy wax concentré, dafa nekk ci benn partie population, mooy ñi nga xam ne jigéen ñuy jaay seen bopp, góor ñi see góor ak ñi nga xam ne dañuy utiliser drogue di ko jàmm, ñooñu la gën a yàpp Sénégal. Mu wàññeeku bu baax, parce que boo seetee, bu ñu joxe exemple Sénégal rek, léegi c'est rare ñu ne diw sida moo ko rey. C'est rare aussi ñu ne nouveau cas yi, maanaam ñi nga xam ne ren la ñu door, la ñu leen door a infecté, ñu ngi jóge woon 5000, léegi ñu ngi li ñu am ci infection yi bees motul 1000, pour dire que mu ngi wàcc bu baax. Ñi siy gaañu aussi, bu nombre bi mu ngi wàññeeku bu baax. Loolu mooy wane ne traitement bi mu ngi dox. Dugal traitement bi nag, xam nga nag bala ñu traité ni dañ koy dépister. Combat bi foofu la nekk, parce que maa ngi doon wax léegi mooy boddi bi.
Stigmatisation boddi bi tax na nit ñi dañu dem bay ragal a dépisté wu. Mais képp ku ñu dépisté wu ba mu positif, normalement kooku waratul feebar pour feebaru sida, mais waratul aussi wàlle, parce que bu jëlee garab bi, garab bi dina aar ñi mu nekkal, jabaram wala jëkkëram ak ñi mu koy seqal yëpp. Jafe-jafe bi du au plan technique, maanaam dépistage ak yooyu. Problème bi mooy communauté bi la, mooy boddi bi may wax rek. Bu dool noonu boddi bi, sida bi jeex na Sénégal.
Ñu wax ci leen lu ñuy teg ay soxna, lu ci mel ni di leen xarafal. Gis nañu ni naam am na ay loi yu koy xeex ci Sénégal ak yeneen réew yu ñu seex, ba lay am na ay xale yu jigéen yu koy dund. Ki jiite Plateforme des femmes pour la paix en Casamance moo wax loolu ci benn ndaje boo xam ne da koo seq ak yeneen soxna yu bàyyeekoo ci Guinée Bissau wala Gambie. Gambie sax boobu nga xam ne dañ faa bëgg a daganaatal lu ni mel. Am na ay tegtal yoo xam ne jël nañ ko ngir loolee mën fee dakk. Ndeye Marie Thiam moom moo jiite plateforme boobule, ci micro Lamine Bag Lamine Mandian ca Ziguinchor.
Li xew tey, dañu oo Gambie ak Guinée-Bissau pour ñu ñëw waxtaan ci mbiru mutilation génitale féminine, muy loo xam ne du tey la xew. Ñu nit ci yàgg nañ ci liggéey. État du Sénégal ak Gambie ak Guinée-Bissau am nañu tamit ay jéego yu bare yuñ ci def, mais teewul ba tey pratique bi, jëfin bi mu ngi fi. Donc il fallait que teg ñu toog, ñu mën a toog waxtaan ci, ut aussi ay stratégie yu bees. Suñuy partenaire jógee nañu Gambie, Guinée-Bissau aussi, ñoom it expliqué nañu mbir mi nu muy doxee foofu ak ñoom tamit lan lañ fa def comme liggéey. Comme noonu la te il faut que ñu boole suñu doole. Loolu première observation bi ñu def tey mooy il faut que ñu boole suñuy doole, parce que liggéey de façon isolée, ku ci nekk ngay liggéey sa côté, du ñu am résultat, impact bi du feeñ. Donc léegi foog ñu boole suñuy doole. Loolu mooy première recommandation, liggéey en synergie. Deuxième recommandation bi ñu jëndee mooy foog ñu am stratégie yu bees pour contourner la difficulté, pour contourner aussi les tours que nous joue également ñi la nga xam ne ni ñoom ils sont des adeptes de cette pratique là. Ñu wax ci aussi ci sensibilisation bi, ñu ko yemale ci jigéen ñi. Gaa jigéen ñi am nañ ci seen kàddu, mais fokk ñu boole ci sensibilisation bi góor ñi. Góor ñi am nañ ci kàddu, wax ak ñoom, won leen les conséquences de mutilation génitale, ba nga xam ne ñoom ci seen bopp danañu jël ay décisions fortes ci seen i biir kër ne kenn du ko dootoo ko fa defal.
Ñu des ci soxna yi ba tey ak lu aju ci seen wàllu wér-gi-yaram. 28 ci weeru mai, maanaam démb, mooy bés bi ñuy jagleel at wu jot ci àdduna wërngal këpp hygiène menstruelle, maanaam wàllum mbaax. Fële ca Sédhiou am na ñaari mbootaay yu jox kàddu xale yi jigéen yi, ñu wax seeni jafe-jafe, lu ci mel ni yenn saay ngir ñu am ay serviettes hygiéniques nekk na lu jafe, waaye tamit ñu mën a calculer seeni cycle menstruel. Bakary Konté, Khali Diamé reportage.
Journée internationale hygiène menstruelle ñu ngi koy organisé fii ci diwaanu Sédhiou. Fondation Batonga ak Casades ñoo ko daal di amal.
Dañoo am ay club de jeunes filles yi nga xamante ne dañ leen di encadrer. Comme tey journée la bi nga xamante ne dañ ko war a célébrer ak jeunes filles yi, pour ñu jàppale leen ñu mun a am information yu bëri ci seen wàllu cycle menstruel bi. Bokk na ci xeex bi pour kii grossesse précoce, mooy ëmb teel bi.
Mamadou Diop Ba, coordonnateur centre ado bu Sédhiou, moom nag muy dellu si importance bés bi.
Fii à Sédhiou, peut-être ñu si bëri am nañu les opportunités, mën nañ dem si boutique jënd ko, mën nañ dem si Select jënd ko, ainsi de suite. Les structures sont là, mën nañ fa dem, mais dans les villages, dans les communes, amuñu ko. Donc cela veut dire que ñoom duñu utiliser coton. Donc il est important que lii gars yi di def nii ñu fexe ba law, jàppale ay ONG comme Casades, comme d'autres structures, ba ñu mun a fexe xale yi di am li ñuy wax les serviettes hygiéniques réutilisables.
Ndeye Fatou Tamba bokk ci club de jeune fille bu nekk Bonna, moom nag mu ne bés bi nekk na lu am solo loolu.
Am na ñoo xamante ne dañuy utiliser ay tissus pour ñuy kii bu ñuy gis seen règle yi. Am na ñoo xamante ne dañuy dem ci boutique yi di jënd coton. Am na ñoo xam du ñu am ay coton. Am na ñoo xam dañuy dem pour ñaan yi may leen aussi. Kontaan naa ci trop nag, parce que projet bi dam ñoo jàngal lu bëri.
Abibatou Diallo, premier adjoint au maire bu Sédhiou, ñoo présider bés bi. Moom nag mu ne activité bi day xeex lépp loo xamante ne nekk na ay feebar.
Feebaru jigéen yëpp infection lay commencer. Infection mooy jur yeneen feebaru jigéen yi. En général foofu lay commencer. Looloo tax tey ñi woo leen fii di leen tàggat, xamal leen ne buñ fi jógee, ñoom itam buñ demee dañu war a tasaaroo information yi fi jëlee yëpp seen morom yi.
Club de jeunes filles nag ñu ngi leen daal di installé fii ci diwaanu Pakao. Population yi nag bëgg ñu daal di koy yaatal. Fondation Batonga Casades ñu lañ leen di ñaan mooy projet bi ñu gën ko yaatal ci gox yi gën a reculé fii ci région bi yépp.
Ab xibaar bu ñu jot sànq muy ay dogal yu tukkee ci président de la République Bassirou Diomaye Faye. Kii di contrôleur général Mame Seydou Ndour, moom mi nekkoon directeur police de l'air ak des frontières, moom la ñu tabb jamono ji mu nekk directeur général police nationale, muutu fa inspecteur général de police Seydou Bokar Yàgg. Moom ñu ne nag ñu woo ko ci yeneen liggéey. Monsieur Aliou Ciss, moom nekk inspecteur administration pénitentiaire, nekkoon directeur général adjoint bu administration pénitentiaire bi ci boppam, moom lañ tabb mu jiite ko, mu wutu ca poste boobule colonel Abdoulaye Diagne. Beneen nomination muy Khalifa Ababacar Sall, nekk ingénieur, Ababacar Sarr plutôt, nekk ingénieur en géomatique ak spécialiste gestion des déchets solides et assimilés, moom lañ nommé directeur général Société nationale de gestion des déchets di SONAGED, mu wutu fa kii di Abouba. Jàppaleen ni kon police nationale am na njiit bu bees, administration pénitentiaire itamit dinañ ko yaatal ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu tëjee ak wàllum tàggat yaram. Fédération sénégalaise bu football moom am yaakaar laata njeexitalu saison 2023 2024 wala 2024 2025 ñu jëfandikoo stade Demba Diop. Liggéey bi tàmbali nañ ko benn at ci ginnaaw a ngi ni ba léegi, waaye dafa yéex. Moom maître Augustin Senghor jiite fédération bi di sàkku ci entrepreneur yi ñu baral liggéey bi, waaye état bi tamit liggéeyu déguerpissement yi ñu def ko ci ni mu gën a gaawee, ndax moom mooy yéexal ñaareelu pàcc bi. Maître Augustin Senghor ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Tribune yi ñu def ak coursive bi, dañ ko def comme ci stade moderne yi. Nit yi bu ñu ñëwee seetaan, bu match bi jeexee, ci tribune la ñuy jógee génn directement ci biti. Te loolu day fekk yoon boobu ci fi nga xam ne commerce yi ñu wër stade bi foofu la ñu nekk. Loolu nag ñu war leen dindi, te ñun commencé nañu waxtaan ak loolu ñoom. Xëy na jamono yi daf xawoon difficile ak élection yeeg yooyu, mais am nañu yaakaar ne gouverneur, préfet ak sous préfet dinañu jàppale pour ñu mëtal waxtaan yooyu, pour que nit yi mun libérer emprise yooyu, pour que ñu mun a terminer travaux yi, parce que loolu nekk na loo xam ne tey dafa xaw a bloqué ñi nga xam ne mooy entrepreneur yi. Li ci des rek mooy ñu gën a baral liggéey bi mu gën a gaaw, ba nga xam ne am nañ yaakaar bu ñëwee fii dans un mois pour xool saytuwaat fi ñu toll, ñu fekk lépp yemba. Parce que wax naa ko entrepreneur yi ak architectes yi, bu ñuy ñëw si suñu yéene, bëgg nañu ànd ak waa FIFA, bëgg nañu ànd ak suñu kilifa njiit yi, muy madame la ministre des Sports, mu ñëw xool, ñu gis ne projet bi nga xam ne état bi moo ko dënkoon fédération, ñu am ci ndimbalu FIFA, mu ngi commencé yemba. Ñu gis aussi tamit que en tout cas liñ si namoon tam si suñu wàll mooy wane li nga xam ne mooy xarañte suñu entreprise sénégalaise yi, parce que ñi nga xool ñoo ñi nga xam ne ñoo sëq chantier bi ay doomi réew mi rek la.
Ñu fàttali leen xibaar bi tukkee ci réunion conseil des ministres. Général contrôleur général Mame Seydou Ndour, moom mi jiite woon police de l'air et des frontières, moom lañ def directeur général bu police. Administration pénitentiaire yi tamit am njiit bu bees muy kii di Aliou Ciss. Fii la ñu yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen. Ci kanam tuuti incha Allah 20h ngeen ànd ak Sarah Cissé ci journal bi en français. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm, des leen ak TFM. Jërë ngeen jëf.